Et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ba seen ànd ak Sénégal 7. Tey aljuma, 15 ci weeru octobre atum 2021, ñu leen di dalati jàmm ci seen émission Sama Réew, émission bi nga xam ne dafay waxtaane wàllu diine, waaye itam wàllu lu ñeel askan wi, ci bépp point boo xam ne daal buñ ko faram-fàccee, jàpp nañu ni di ngeen ci am lu bëri loo leen si jàng, jàngat ko ci itam. Ñu ci ànd nag comme d'habitude ak ki nga xam ne mooy Imam Dramé, di faram-fàccee lépp lu jëm ci wàllu actualité, waaye événement yi nga xam ne ci wàllu diine lay doon. Ci numéro bi mujj nag, jot nañu waxtaanee lu jëm ci màggal Touba bi, ndax avant boobee la woon ba ñu am lu am solo loo xam ne jot na ko ci faram-fàccee. Dañ koy nuyu balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy actualité religieuse bi jamono ji, muy gàmmu édition 2021 bi. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdou Khadir, ñu ngi lay fay, di nuyu sénégalais yi fu ñu mën a nekk, di ndokkeel sénégalais yëpp ci weer wi nga xam ne weeru gàmmu la. Mboolem fu ab sénégalais nekk rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la wax ni yàlla na Yàlla yokk jàmm ci yow, di ñaanal ñi nekk ci kaso yi ci weer wi, Yàlla def ñu am liberté, parce que liberté amul prix. Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla yëkkati leen ci jàmm. Di nuyu kilifa diine yëpp nag, rawatina xalifa généraux yi, di nuyu église bi tamit, di nuyu réew mi, di nuyu sénégalais yi nekk ci surtout ci diaspora bi. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi profité ci weer wi nga xam mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy bëgg yonent bi. Waaw, tax nit ku bëgg yonent bi rek bëgg Yàlla, te ku bëgg Yàlla sa àdduna neex, sa àllaaxira neex. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi xaar question yi pour mën a waxtaan ak sénégalais yi ci li xew ci réew mi, waaye waxtaan ci gàmmu comme ni nga ko xamee.
Waxtaan ci gàmmu googee mooy tax, imam, ñu daal di dugg ci li nga xam ne mooy sensu gàmmu ak signification bi. Bëri na jamono yu yàgg yoo xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy amal fii ci Sénégal. Lan mooy sens bi, gàmmu ak signification bi?
Waaw, question bi am na solo trop, parce que dañuy wax ni nit lépp lu muy def waru koo làmbatu, rawatina nag ab jullit. Jullit moom, li nga xam ne moo jiitu ci moom, li ñu boroom Laxdari waxoon ni wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta yaalamu xukmullahi fii. Mu ne daganul ci benn jullit wala benn mukallaf muy def loo xam ne xamul la ca Yàlla wax, atte ba. Gàmmu, mën nañ wax ni bu dee fii ci Sénégal moom, mën nañ ni mag ñëpp a daan gàmmu. Xëy na bu ñu waxee nag, Cheikh Seydi Hadji Malick moo ci gën a siiw, parce que tàgge boo gis dañ naan jàppal diw. Buñ ne gàmmu, xel yëpp dem ci Tiwaawan, waaye du Tiwaawan kese ñoo daan gàmmu tamit. Loolu foo ñu leeral ko nit ñi. Et puis Tiwaawan tamit njëkku ñu fee gàmmu. Cheikh Omar Fouti yu gàmmu na, te Cheikh Omar moo fi jiitu Seydi Hadji Malick. Bu ñu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul daan na gàmmu, bind ci gàmmu. Cheikh Ibrahima Niass daan na gàmmu, bind ci gàmmu.
Bokkul bi Sëñ Touba bind, bokkul ak jas
Waaw, jas bu Serigne Touba moom, xam nga léppam sax ci yonent bi la ko bind.
Wér.
Parce que moom bañ na ko dafa jël dundam rek, wane ni moom benn mission la amoon, mooy nekk serviteur Seydina Muhammad. Mën nañu njabootam sax ñi ci ëpp yonent bi la leen tuddee. Waaye pour wax la rek, Sénégal ñëpp a mag ñëpp a daan gàmmu. Léegi nag xel yi li tax bu ñu nee gàmmu xel yëpp dem ci Tiwaawan, loolu tamit dafa jaar ñu taxaw ci. Ma ñëw sax ci baatu gàmmu ci bopp, parce que gàmmu dañuy wax ni baatu séeréer la, am na ñu wax loolu. Ñu wax ni lu jiitu lislaam di tasaaroo ci réew mi, mag ñi bi ñu ñëwee, séeréer yi dañ daan def seen yëfi séeréer boobu tuubaguñu, di ci dajaloo, xëy na di tàccu, di fecc, di def daal yëfi ceddo. Boobu lislaam tasaaroogul. Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee ci stratégie am ak dégg gu mu dégg jamonoom ak ci wàllu ni mu maîtriser woon société sénégalaise bi en tant que ko xam ne daa yi la, maanaam wootekat la, Te woote li ci jiitu mooy sagesse, comme ni ko Alquran waxee: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Mu jël baatu gàmmu boobu, bàyyi tur wi ci niñ ko tuddee ñoom, te nañ ko tuddee woon pour di ci man di fo, mu bàyyi noonu tur wi waaye soppi jëf ji, ñu tuddee ko mawlidun nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu woote ko ca Tiwaawan envers 1900. Ndax nañ ni mag ñi wax nañ ni Seydi Hadji Malick bi mu njëkkee gàmmu ci Tiwaawan, moog maam Rawxaan Ngom, Seydi Hadji Malick dafa jàng xaaju kaw bi, maam Rawaan jàng xaaju suuf bi. Kon da nga ciy déggee ni alxuraan la njëkk a gàmmu, gannaaw bi lañ ko yaatal ba woote ko ca Tiwaawan, joxe ndigal mu xaddam yépp fii ba Jolof, ñëpp di ko fa fekk, muy jàllale ay message ci bisu gàmmu. Parce que kon il faut ñu xam objectifu gàmmu lan la woon. Parce que Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee xam ne tamit réew mi lu waay mën a wax, tubaab yi ñoo ko yilif, administration coloniale bi fi nekk, li leen taxoon a jóg mooy teg réew mi loxo, coloniser réew mi, nangu sunu alal, li ëpp ci réew mi ñu def leen ay yéefar. Loolu moo doon seen objectif. Alaaji Malick ak ñi fi nekkoon mel ni moom, seen objectif moo doon fexe ba nit ñi nekk ay jullit. Ñaari pouvoir yi nekk fi mooy ceddo yi, te ceddo yi ku ne xam na ni ñoom seen pouvoir yooyu, seen nguur yooyu rek moo leen ñoroon, bam jaral leen takk xare xeex. Alaaji Malick ñëw ci contexte boobu donn Cheikh Omar Foutiyou, parce que Cheikh Omar bi muy dem dañu Seydil Hadji Malick moo ma donn, mooy àggale sama mission. Mu ñëw nag mu xam ni woote dafay laaj xel mu rëy, parce que moom Seydi Hadji Malick daan na wax naan li ma teg yëpp ci xel mu rëy laa ko tegee, musuma jëfandikoo wilaaya. Xel mu rëy c'est important, nit boo amul xel mënoo teg dara, parce que yàlla boroom xel yi lay waxal. Ci contexte boobu la woote gàmmu. Bu daan woote gàmmu, jàngal nit ñi kan mooy yonent bi moo ko tax a jóg. Gaa pour nit ñi xam kan mooy yonent bi, parce que yonent bi dinañ ci ñëw, teraanga ji ko yàlla defal mooy wa ma xalaqa arrahmanu siwa sayyidil mahmudi huwa habibu. Loolu la Cheikh Seydi Hadji Malick wax. Yàlla bindul dara ngir boppam, dafa bind lépp ngir teralee ko yonent bi. Moo tax wax na sax ca xilaasab ba ni inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami. Mu ni mboolem monde yi, moo xam yu visible yi la ak yu invisible yi, baatu aalim la, daf ko def jamu pluriel la ko def. Xam nga arab langue bu riche la, arab dafa am ay jamu yu baree bari, mooy pluriel yu bari. Moo tax mu ni innal awalima aliha, yu kawe yi, monde yu kawe yi ak monde yu suufe yi, yi ñuy gis ak yi ñu gisul yépp, yàlla mu ngi ko connecté ci leeru yonent bi. Moom la Cheikh Seydi Hadji Malick wax. Kon nga gis ne Alaaji Malick ci contexte boobu la woote gàmmu, mu nekk contexte bu jafe. Waaye li ko objectif bi lenn rek la woon, Abdul Xaadir, mooy mu fexe ba contrecarrer colon yi fi nekkoon ba du ñu mën a installer ak kéefër ci réew mi. Parce que moom bi mu ñëwee xam ni tubaab bi yilif na réew mi, léegi il fallait que mu indi stratégie, te stratégie boobu réussir na ko. Donte mag ñi kenn ku ci ne ak sa mission. Léeg-léeg nga dégg sax koo xam ne day wax waxi parparloo, bëgg a wane ni Alaaji Malick moom dafa àndoon ak tubaab bi di naxante ak ñoom. Ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ñëw jaamaarloog tubaab bi. Mag ñi ñoom ñëpp a jaamaarloog tubaab bi, mais kenn ku ci ne ak sa yoon bi nga jaar pour jaamaarloog tubaab bi.
Méthode bi nga
Méthode bi, ku ne ak sa méthode bi nga utiliser, te ñoom ñëpp réussir nañ seen mission. Parce que Cheikh Ahmad Bamba moom il fallait que mu génn pour am martaba Xaadimu Rasul. Wax na ko: asiru maal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru.